Bee ko yónni ba tey ci liggéey bi la.
May ma loolu rek.
Alors ci li ñuy wax, maa ngi dégg même au chapitre des réactions, Ngoné, am ñu wax ni premier ministre Ousmane Sonko li mu wax teg ko ci justice bi, war nañ ci mën a déglu waa UMS, ñu indi ci ay tontu.
Jëlaaleel.
Daanaka lim leen wax waxuwut, lu ñu mën a dégg la ci réaction yi.
Ñan ñoo ko wax?
Waaw. Thierno Alassane Sall, waaw.
Ñi daan wax.
Dégg nañ ko ci pàcc boobu mu wax ko.
Ah waaw. Pape nag, wax dëgg Yàlla moom, man am na ñoo xam ne seen wax. Yow li ñu leen defal nii nii rek, ñoom dañ la woon fay pour ngay wax ci ñoom. Parce que mérité wuñ ko. Wallaahi ñoom li lañ ci jublu de. Ñoom seen kàddu fu mu egg, peut-être ñeneen duñ ko déglu, mais il suffit que yow nga wax ko ci plateau bi fii nii, nit ñi mën a dégg li ñu wax. Parce que am na ñoo xam ne duñ leen déglu. Moo tax ñoom il faut ñu commencer duñu fay ñun pour ñoom sax seen ay commentaires ñu ngi koy mën a wax.
Laaj ma kama waxoon ne ma: mais toi, ta chaîne YouTube là, Pass TV, tu prends pas les opposants.
Xam ta chaîne YouTube.
Déglu may ma siisu.
Pourquoi? Loo ko wax?
Ne ko kilifa bi, moi je veux le pays avance. C'est dur, yéen ñu ko teg. Li ñu metti yëpp, li ñu dal yëpp, yéen la. Léegi man temps bi nga xam ne dañ ko doon rey suñu bopp pour yéen ngeen dem.
Billaahi.
Ma ñëwaat pour ngeen waxaat lu ngeen di wax.
Non, il faut que nit ku nekk jël sa responsabilité.
Mu reetaan ne ma ne ko lu ngeen di wax, lan ngeen di wax?
Mooy buñ la waxee waxal looy wax.
May looy wax, looy wax waa koñ bi.
Xam koñ bi nga war a génn, wootoo wax ci koñ bi.
Génn war a disparaître jóge foofu yëpp.
Yow koñ bi nga xam danga faa war a génn, léegi yow loo fay wax? Ak boo waxee kan moo lay déglu ak kan ngay waxal?
Nga toog di wax.
Ah Pape?
Te nag fa nga toog di ma seetaan, loo ma wax delloo na ma la ko.
Ak man mi lu ma wax delloo naa ko.
Loo ma jiiñ rek jiiñ na ma la ko. Aw.
Baal ko, baal ko. Xam nga Pape Ousmane, ah mooy li ma la waxoon démb, mënuma la wax lu ma la waxul woon démb, waxaat la ko tey. Ousmane Sonko li mu wax, nit a ngi toog ci saalam di wax lu gën a garaaw lool, boo xam bu ko waxoon ci penc mi dañ koy jël si. Te moom wax fi lu garaaw loo xam ne nit mënu cee teg loxoom ne lii li mu wax am na. Ku nekk yaa ngi ŋàññi justice bi nu muy doxee ba léegi. Ku nekk yaa ngi am ay jafe-jafe yoo xam ne justice mënu la ko lijjantil. Te simple citoyen dong nga. Kon moom foog naa li mu wax war na ko mën a wax. Léegi nag bi mu waxee, ñan ñoo ko tontu? Mooy li ma la wax démb, ñi ko tontu, est-ce que ñoo ko war a tontu? Xam nga fa la ñu war a tiitee ñun? Ay ministres yoo xam dañoo yoroon responsabilité, ñoom ba tey rendre guñu compte, wëlbati ku nekk ay chroniqueur ci ay télé. Foofu ko war a tiit ci Sénégal.
Ah.
Yor ndomba tànk, ñu lay woowee monsieur le ministre, nga yor garde corps ñu lay xàllal. Xam nga foo mujjee? Chroniqueur ci télé. Te du n'importe quelle télé de, da ngay tànn télé bi nga xam ne fa ngay dem waxee. Yenn saa ñu defal la benn édition spéciale, nga ñëw ne yaa am xam-xam ci économie, yaa am xam-xam ci justice. Bu Ousmane Sonko waxee yaa koy tontu. Yow kon yow tiitoo. Yow tiitoo ci Sénégal.
Moo damay ñëw ci paasan ndax am na lu mu waxoon waa Source A barki Dembo Ndiaye, dinaa ci ñëw.
Bu ñu waxee ne dëkk bi dafa metti. À chaque fois dañuy wax ne ñi liggéeyu dëkk dafa metti, ma ne dëkk bi dafa metti, kenn du ne mettiwul. Parce que dëkk bi fi ñu ko fekk bu neexoon sax nit ñi war nañoo jaaxle ne dëkk bi lan moo tax mu neex. Dañuy doxal. Dina metti, mais ñoom war nañu mën a xool ne ah waa ñii ak ñun lu ñu bàyyee dëkk bi, ak ñun lu ñu jot a sàcc, ak ñun lu ñu jot a luubal, ñii nan la ñuy def bay doxal dëkk bi? Ñoom question boobu la ñu waroon posé. Ñii ban coono la ñuy teg, yan stratégie la ñuy teg tey pour mën a doxal, pour fay salaire yi, pour andi ay investissement, pour def leneen leneen ak leneen ak leneen et cetera. Ñoom loolu la ñu waroon toog di ko xalaat. Mais tey bu ñu toogee ne ñoom à chaque fois bu premier ministre Ousmane Sonko waxee ñoom ñooy tontu, mais nit ñi xaaruñu loolu ci ñoom. Te li Ousmane Sonko wax nag dafa am solo. Ñi warul wax rek ñoom ñooy wax. C'est parce que justice, man dama jàpp ne deful liggéeyam ci nu mu waree. Mais ñi taxoon nañoo def leneen, ñu leen yóbbuli añ ak yóbbuli reer ak leen visiter.
Ak ñi ñu jot a teg loxo yëpp, loxo yëpp
Man de ñëw ñu war a teg loxo, lii moo gën a néew ci li ñu teg loxo.
am na ñoo xam te ni.
Man jàpp naa ne am na ñeneen ñu ëpp ñuy teg loxo ñu des. Ñoom ñi toog di yuuxu nag ñoo xam li ñuy yuuxu. Xam nañ la wax ne béy balaa muy dee, balaa nga koy rey foog nga dégg baatam. Dañuy yuuxu yuuxu ba bu ñu leen jàppee ñu ne noonu li ñu nekkoon ci plateau yi di wax ñoom ñoo tax, loolu moo tax wala arrangé wuñu nguur gi, parce que ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne mën nga ci dem taxaw ak Pastef. Ki gën a ndaw Pastef bu demoon ak yow élection da ngay perte. Ñetti nit yu dëgër amoo ko pour ñu ànd ak yow. Boo def sa conférence de presse di nga xool sa yenn xarit yoo xam ne jege nañ la pour boo waxee lu saf xorom wala lu ñàkk xorom ñu tàccu la, nga foog ni ñoo fi ne. Xam da ngay toog di nax sa bopp, di nax sa bopp ba yaakaar ne yow quelqu'un nga wala mën nga dara, fekk du dëgg.
Ak Ngoone, ak woo ngeen kii waa kër taan mbay ma Ndey Kumba pour ñu ñëw, pour waa kër gi ñëw.
Yow amoo parrainage. Ñu ne tàndee ku ma yónnee na ay doomam. Bu tàndee ku ma ñëw ay doomam lay yónnee.
Waaw.
Ta bu doom yi di ñëw ànd ak xaritu Pa Ousmane, xaritu Pa Ousmane ànd ak xaritu Ngoone, xaritu Ngoone ànd ak xaritu moom, ñu ñëw.
Exactement. Ngay nax sa bopp.
Nga foog ne ay militant lañ te duñ sa ay militant. Xam nga élection bu mu fi jógee ak léegi yàggul, fii amul dara lu fi changé ko.
Ku nekk natt nga sa bopp ba xam lan ngay peser. Ñii ay plus fort reste lañ duggee assemblée, ñeneen ñi amuñu parrainage pour bokk, ñeneen ñi amuñu sax militant boo xam ne voté nañ leen, seen bureau de vote yëpp dañu faa nërmeelu. Kon loolu mënuma jàpp ne man opposition la.
Léegi Ngoné, ak ñi nga xam te ne taxaw nañ ci kanamu yoon, ñu war a yër seen dossier au fond, pour yow amuñu chance génn ci?
De chance su génn moom du mën naa koy wax.
Am na Xibaar yi ñoo xam tey war nañoo yër seen dossier.
Chance su génn xam nga mooy lan? Chance su génn xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy la ñu def sa dossier, la am ca enquête préliminaire ba, la am ca instruction ba, ba am ca procès verbal ba, ca loolu la ñuy tënku pour génn la. Chance bi du maa koy joxe, du yaa koy joxe. La nga wax ci sa rëy làmmiñ, ci sa am pit, ci ñu fay la nga ne yow yaa mën, yow yaay gàdd, yow yaay porté combat bi, yow yaay jàkkaarloog njiital Pastef, yaay jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy Pastef, yaay xuloo, yaay xeex, yaa mën. Ku ko ci def ba dem ci justice, kooku da ngay bàyyi justice def liggéeyam. Bu fa kenn nekk di jooy, bu fa kenn nekk di demander ay liberté provisoire, bu fa kenn nekk naan damaa feebar, la la fa yóbbu génnewu la fa, boo fa waree génn di nga génn. Waaw, jeex na.
Aïda, en tant que citoyen, sooy observer la scène politique, déclaration homme politique yi, sans gis naa bi Fary di wax naan on est à côté des vrais enjeux, nga mel ni ku koy dëggal. Même perception ngay am ci li ñuy waxtaane nii?
En fait, lu may wax rek ci scène politique bi mooy ni que wax ji bari na, wax ji bari na, wax ji bari na, te moi je me dis que bu fekkente ni yow def nga li la wax, kii def li la wax, kilifa dëgg du bari wax. Te ñi féetewoo wax ji mooy ñi fi nekkoon. Dañuy critiquer, mais si benn côté man je trouve que ni que dañ leen war a bàyyi sax ñuy wax. Bu ñu leen bàyyee ñuy wax, parce que quelque part boo amee ki nga xamante moo lay critiquer tout le temps, da lay yokk jom. Da lay yokk jom, parce que toujours, je l'ai toujours dit, sama entourage, lii tax ngay gën a propulser sa bopp, lii tax ngay gën a di yeewu, di gën di def, di bañ ki la ree, mooy kii taxaw, ki pare pour reetaan la. Te je crois que ñi fi nekkoon, ils ont fait leur preuve ba nga xamante ni ñu weddi leen, tey nekkatuñ fi. Ay xale yu ndaw ñëw jiite ñu, li ñu war a def rek mooy taxaw encourager ñu. Man Seydina Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye, à chaque fois bu ma waxee dama ne su ma tuddee seen tur damay reetaan, parce que au bout de ce sourire là il y a l'espoir. Donc toute la jeunesse sénégalaise compte sur ces gens là. Ñële fàtte nañ leen. Ñoom li ñu war a def rek mooy ne que ñu mën a xool li baax, ñu joxe ko comme li ñu dese si lu baax, wala su fekkee dese nañ ko, ñu jox ñu ko, ñu boole ko si ñun fi ñuy jëm suñu projet 2050.
Ah, pour yow dañuy xajamal ñooñu, dañu ko di xajamal ba tey.
Waaw, xam naa ni que daal pousse bi ñu leen pousse ba ñu génn neexu leen. Neexu leen, wante nag comme li may wax toujours, ma ne bu ñuy wax état, man dama koy jël au niveau micro entreprise. Lu doxul dañ koy changer. Te bu ñu nee dëkk bi neexul, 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 balaa muy neex day naqadi. Te boo ñëwee fekk situation, foog nga taxaw xool, saytu, xool li nga fi fekk d'abord. Da ngay def bilan, xool li nga fekk ak xool fi nga démarré, comme ça boo waree génn nga xam yow li nga apporté. Mais mënuñu jël ñoom, mënuñu ñu pousse ba max ba max ba max ba ñu mélanger exercice bi fi amoon su Macky Sall, jëlaat bi exercice boole ko mélangé. Kon Sénégalais yi sax du ñu am visibilité. Te visibilité boobu ñun dañ ko soxla pour après xam ñi ñu fi teg tey, ñoom li ñu war a jox suba ak fan lañ ñuy jëmee. Te ñu am si yaakaar trop, di leen jàppale ba tax ñun tey ñuy nekk sax di nekk ci yenn plateau yi pour encourager xale yi, pour def sensibilisation. Ñun li ñuy soxla, ñoom li ñuy soxla du lii nekk di wax di yàq. Li ñu soxla mooy jéem a xoolaat xale yi ni ñuy defaree suñu bopp yi, ñun ni ñu ubbee suñu xel yi pour xool ban partition la ñuy am ak lan la ñu mën a apporter kenn ku si nekk en tant que sénégalais, lan nga mën a apporter suñu projet 2050 bi pour ñu développer Sénégal, bàyyi ko ak xale yi tey, parce que ñun ñi ñëpp ay mag la ñu tey, mais projet 2050 bu yegsee xale yi tey. Démb j'étais dans un ascenseur, ma fekk ay groupe d'étudiants, ma ne: «Vous êtes des étudiants ou vous êtes des professionnels?» Ñu ne: «Ah, un peu les deux et tout.» Ma ne: «Nu ma leen gisee, est-ce que vous avez de l'argent dans vos poches?» Ñu ne: «Non.» Ma ni: «Ah, kon yéen ñii ay étudiants ngeen ay, donc lan ngeen xalaat ci li ngeen war a defal Sénégal?» Man leen: «Dem leen bénévole civisme, ngeen connecté wu, ñu waxtaan, ngeen dem ci plateau yi nga xamante ni dañ leen di wax li nga xam ne mooy jëmee Sénégal kanam. Lépp li nga xamante ni dafa négatif te daf ñuy delloo gannaaw wala mu ñuy tardel, nañ ko bàyyi suñu ginnaaw, parce que Sénégal bi, ça vous appartient, vous la jeunesse sénégalaise. Donc lépp lu nga xamante ni.